Salaamaaleykum wa rahmatullah. Si Alpha, maa ngi lay ziar. Alhamdulillah. Xam naa lii sax du thème bi nag, waaye il faut, comme tudd nañ ci Cheikhu Tidiane yi, il faut ma ñëw ci. Maanaam xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax bi mu wax noonu ne doomu njaalo du dugg aljana, daf caa teg ab charte. Te charte boobu masalan jàpp naa ne du ma wax sax boroom xam-xam, waaye jàpp naa ne boroom xel rek, boroom xel sañul ci wuuteeg moom. Xaw comprendre nag ku déggul charte bi, waaye ko xam charte bi moom doo xuma boroom xam-xam, waaye boroom xel sax sañul ci wuuteeg moom. Te mooy doomu njaalo aslum dafa nekk dafa bindoo ci lu laabut. Bu fekkee kiim na laab, laabal nañ ko nag, feek demuñ ba laabal ko mangam ci xeetu jaamu Yàlla wala mu dajeek nitu Yàlla bu ko laabal, ci lay sooga masalan yemook masalan keneen kurul moom. Waaye ku ne xam na ne nag wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne dafa judd ci yoon manta yem ak mukk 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 ki judduwul ci yoon. Loolu moom lu nit gàtt gàtt xam-xam war na koo xam, ndax Alquran moo wax ne wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan fa ja'alahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. Foofu ku dem ci mufassir ne yaatal lañ fa lool. Wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan fa ja'alahu nasaban wa sihra. Ma ngoog, wax dëgg Yàlla bokkut ak ki nga xam ne tey moom dafa sosu ci lu laabut, kooku dafa aajowoo ñi laabal ko ba pare. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif loolu la wax, dafa aajowoo ñi laabal ko ba pare. Buñ ko laabalul nag moom du dugg aljana. Loolu lu wér la, ndax Alquran moo wax walam yakun lahu waliyyu mina dhulli. Te loolu ñi ci jiitu Cheikh Tidiane sax bari nañ ci ay borom xam-xam. Walam yakun lahu waliyyu mina dhulli, kooku ci dalil yi la bokk. Waa kay alamin yaa ne yàgg naa inda man de, indal ulama bokk na ca ñañ ko taxsiisal ne wala taziru waziratun wizra uxra, doomu yéeféer bi lu tax nekkagul mu kallaf ñi àttee ko yéeféer, dañ ko yéegal ci baay ji. Lan moo ko jóbbu loolu? Bakkaaru baay ji moo ko fa yóbbu, te pourtant moom li baay ji def deful ko, wala boobu defagul ko. Lu tax bu faatoo duñ ko sang, duñ ko julli, duñ ko jullee, duñ ko suul fa ñuy suul jullit ya, te pourtant jamtulu na moom bu nekkee mag dugg ci diine ji, waaye dañ ko jox atte baay ja. Doomu jullit bi encore, lu tax ñi jox ko atte baayam, te pourtant moom amaana bu màggee sax nekk ab yéeféer, waaye dañ koy sang, dañ koy jullee, dañ koy suul fa ñuy suul jullit ya. Lu ko waral? Masalan pourtant ci tiyaaboy baay ji fa lay bénéfice, ci tiyaaboy baay ji fa lay bénéfice. Wala taziru waziratun wisra uxra, am maxsuus la kooku ba moom maaruf. Ma ngoog beneen bi li ko taxsiis, wala wataqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Lu aay ba wataqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Bari na koo xam ne kay wax dëgg Yàlla bakkaaru ñeneen ñoo ko def. Ma ngoog beneen bi ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñu bon ñuy def lu bon, ñu ñi leen mën a tere terewuñ leen, bu mbugal ma ñëwee ñëpp lay matale. Loolu li ko taxsiis ci ay aaya ak xadis bari na lool sax, bari na lool. Waaw, bari na lool wax dëgg Yàlla. Xam naa dama yemandi foofu rek wax dëgg Yàlla, ndax bëgguma dugg ci ay dem ak ñëw ak yooyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mouhamed Gueye, ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziar. Xam naa ne mi ngi commencé guddi ci man, waaye ay taaliqaat laay def rek ci li nga wax lu aju ci doomi yéefar yi. Naam, seen àtte fii ci àdduna mooy dañ leen di àtte yéefar. Ku ci faatu loo ko defal comme li nga xam ne moo yaay am la ab julit yaayoo, waaye loolu fii ci àdduna la. Boroom xam-xam yu bare wax nañ ne ëllëg ci àllaaxira doomu yéefar si dañ leen defal imtixaan.
Comme ñi nga xam ne ñoo nekk ahlul fitra, ku ci jàll dem aljana, ku jàllut dem safara ëllëg yawmal qiyaam. Loolu la boroom xam-xam yu baree bari wax. Kon ama bu dee fii ci àdduna, ci naam ci fitra la juddu, waaye imma ay waajuram ñoo koy def yahud wala ñu def ko nasaraan, ñu def ko leneen. Donc ci atte àdduna moom dañ leen di atte ay yéefar, maadaama majeurun ba mën na amal seen xelu bopp, mën a tànnal seen bopp. Donc liñ wax ci doomu njaalo dañ ne day dugg safara. Dugg safara nag loo du atte, maanaam wax la fii, waaye luy am la ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla moo koy dugal safara wala mu bañ koo dugal safara. Alors est-ce que boroom xam-xam yi ñoom ñëpp dañoo wax ne doomu ab yéefar, xale yi yéefar bu faatu majeur agut, bu fi faatoo dem safara? Est-ce que loolu lañ dëppoo ñoom ñëpp ñu wax ko? Léegi bëgg a wax ci doomu njaaloo ne moom bu faatoo day dem safara, c'est autre chose. Dem bu wax sax ne najaasa la, man wax dëgg d'accord ma ci lool. Beneen bi, wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Naam, wax nga ne boo toogee di seetaan nit muy def loo xam ne du noonu ba musiba juddoo ci, bu ñëwee du daal ci moom kese, bu Yàlla di mbugal mën naa mbugal ñëpp. Waaw, ndax yow mi toog di seetaan da ngaa am, Yàlla daf laa wax lan al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da ngaa am responsabilité gis lu baaxut nga dindi ko ak sa loxo, wala nga wax ak sa gémmiñ, wala nga naqarlu ak sa xol. Moom moo ci gën a niiw. Donc boo gisee kuy def safaan ba nga toog di ko seetaan, bàyyi nga loo xam ne loolu la sharia sant, te loolee xaj na bu ñëwee dal ci yéen ñëpp, sa responsabilité ngi ci biir. Idan aaya bi, nit du def, du jëf mukk mbir ñu koy fayee kaneen nihaiyan. Nit du jëf mbir ñu jël jëf joojee fay ko kaneen. Ñaari nit ñi ñoo bokk njaaloo, du ñu jël ñoom seen ay jëf di ko fay doom ji nga xam ne moo ci juddoo, deful dara, dara defu ko, daa di koy dugal safara parce que daa judd ci ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñoo ànd mooy seen borom, moom mu judd ci ñu ne ko yow safara nga jëm, kooku deful dara. Maanaam loolu xalaatu yaani alqadariya la, judd rek dem safara, pare ñu naan il faut que ci defal la fi ñi, maanaam nit ñi fi nekk ñëpp ku ci judd ñu bàyyi la noonu, doo dem, mën ngaa bañ a dem aljana. Da ngay judd ñu yar la ci islaam, jàngal la, ngay jëfee di jaamu Yàlla, ñi jël ay tariixa, kenn ku ne di defar sa bopp, kenn ku ne di defar sa bopp. Kon defaru gi ak ñàkk defaru gi moom, nga nekk doomu njaalo, nga nekk bañ a nekk doomu njaalo, yéen a ci yem. Waaw, yéen ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi xëy def say azkar, di defar sa bopp, tazkiya ila xayri zalik. Ni ngeen ko yittewoo tamit noonu la ko doomu njaalo yittewoo. Waaw, waaye kun ci wàccoon rek nga dund defoo dara, jaamuwoo Yàlla, defoo tus, mais ëllëg mën ngaa bañ a dem aljana. Donc nihaa yéen li ma gën gëm ci masala bi mooy ñi ëpp ci boroom xam-xam yi li ñu wax mooy que ne moom du najaasa comme ni ko Pape Fall di waxe, du ne day dem safara, déedéet. Bu jaamoo Yàlla góor góorlu comme ni yeneen jullit yi ñoom kese la, day dem aljana, wala en tout cas ci yërmande Yàlla mën na ko yóbbu fu ko soob, ndax dama gëm ne defut dara. Te ñi ëpp ci boroom xam-xam yi lii lañ wax. Alors lii nag wax ko duñu dangaa weddi sëriñ diw wala dangaa gëmul sëriñ diw, déedéet, masala diine la, fiq la. Ay boroom xam-xam wax na ci, ñi gën a néew wax nañ comme mooy yéen li ngeen wax, ñi ëpp wax nañ leneen. Alors kenn ku ne am na possibilité tànn. Aaya yi nga fi wax ne moom mooy tegtale ne doomu njaalo day dem safar, yooyu aayaat du ko tegtale mukk. Maanaam tawil la nga xam ne baid jiddan lay sa, maanaam safara ko fa yóbbu nit dafa war a nekk nas sarix, waaye du nusus yooyu ngeen di wax, déedéet. Maa ngi jégalu, xam naa ne guddi na ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama maam, maanaam lu yóbbu nit safara du nekk ci lu ñu ay aaya yu jël di ko tawil wala di ko firee di ko yóbbu beneen côté. Lu loolu ab àtte la, daa war a nekk texte bu leer bu ñëw ne diw mii day dem safara, nit kii nga xam ne dafa jóge ci njaalo dem safara, mais pas jël ay aayaat Di ci jéem a ut yeneen dégg-dégg wala nga jéem koo ta'wil pour yóbbu nit safara, déedéet. Lii daal wax ji ma ci gën a yaakaar ne xañ na mën naa tane mooy la ci imaam Moustapha Diouf waxoon ak ay moroomam, mbir mi ci baatin la, maanaam li Cheikh di wax baatin la, waaye du àtteb zahir, ndax ñam wax ne ñoo koy defar ñooña du ku jug xam leen, waaye am baatin nga soog leen a xam. Ça veut dire kon moom sax daanaka defaroogul, ndax ñi ko war a defar moom mën na leen a bañ a xam bay ànd ak ñoom. Voilà, bu dee nag àtte baatin la, loolu yoonu sharia newu ci, yaani nahnu naxkum bi zawahir wallahu subhanahu wa taala yatawalla sarair. Voilà, xam lu ko foofee daal mu jëm ci waxu cheikh ji mu jëm ci baatin, d'accord na, waaye bu dee ci sharia moom du ngeen ko indil dalil mukk. Man moom lii laa gëm, du ñàkk koo wekk nag wala ñàkk kii, waaye wax dëgg ñi ëpp ci borom xam-xam yi lii ma wax nii loolu lañ wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa alamin, macha allah. Waaw, man mii de maa dagg sama cours sax nag, wax dëgg Yàlla, moo tax nu mu tuddati. Waaw, loolu moo tax may wax kay, maanaam fii tey, fii kay ci àdduna fii moo tax may wax. Ama ëllëg moom bëri na koo xam ne jullit la, ñu sang ko, sang ko, jullee ko sax, fekk ne Yàlla moo xam ca moom ëllëg lan lay dekkiwaale wala lan la deexaale, est-ce que sax ngëm la deexaale. Waaye li ma bëgg a wax rek, pourquoi moom ban bàkkaar la def ba lu tax sanguñ ko, julleewuñ ko, suuluñ ko fa ñuy suul jullit yi? Te pourtant dëkkandoor, comme ni mu ñëwee ci ay asar, dëkkandoor bu baax niñ koy amee fii ci dund bi nii, noonu lañ koy sàkkoo encore ci bàmmeel yi. Waaye moom ban bàkkaar la def ba sanguñ ko, julleewuñ ko, ñaanaluñ ko, ak ni ñaan amee solo, julleewuñ ko, ñaanaluñ ko encore solo, bàkkaar ban la def? Moom deful benn bàkkaar di, waaye bàkkaar way juróom moo ko topp. Foofu la lu mu koy loolu ba tey ba léegi loolu laa wax rek. Moo tax wala taziru waziratun wizra uxra bi, wax dëgg Yàlla fi ñu koy jëfandikoo léeg-léeg maa maxsuus la. Loolu mën naa wax ne sax ijmaa la sax, ijmaa la sax boobu ijmaa la. Waaw, beneen bi ci doomu njaalo boobu ngay wax nga ne atte la, atte la boo xam ne dafa am sukkandikuwaay ci ay aaya ak i xadis. Xadis boobu doon te daif la, waaye ki ne daif la, ñi wax ne daif la duñ Yàlla, duñ yenent bi. Mu ngoog xadis daif, xam nga moom ay nattuwaay la rek. Am na ci koo xam ne moom Yàlla may na ko masalan xadis bi bu wéree xam na ci dara, bu wérut xam na ci dara, walis muy sukkandiku ci masalan yi nga xam ne tey ay borom xam-xam ñoo ko teg rek, mën naa wér, mën naa ñàkk wér, ay nattuwaay la rek. Kon asar ñëw na ci loolu, benn la ci. Beneen bi, borom bi subhaanahu wa taala moo wax walam yakun lahu waliyyu mina dulli, loolu lu leer la. Te dañ ne masalan ad-dull amul lu gën a nekk zullu, masalan juddoo ci nu mu tuddati sobe. Boo ñoom buñ ne sobe la, buñ ne sobe la, masalan juddu ci ndigal, ku ne xam ne kay wax dëgg Yàlla njaalo borom bi ina la masalan la ya'muru bil fahsha, kon loolu lañ cay jublu. Ma ngoog atte ëllëg la laaw, loolu su atte ëllëg sukkandiku ci ay aaya ak i xadis, loolu Yàlla suñ borom moo ko wax, yenente bi moo ko def na ko encore, borom xam-xam yi dañ koy def. Ma ngoog amaa nag atte masalan bizaat, kooku kenn du ko def, waaye bil kulliya moom kooku sharia noonu lay doxee. Ma ngoog diw sàngam mi sàcc na wala boobu def na, rey na nit, tekkiwut ne bu faatoo da ngay ñëw tiim ko ne safara la jëm, déedéet. Waaye nag te alquran wax na ne ku rey jullit te tey ko safara la jëm, loolu rek bu yow loolu ngay wax. Waaye masalan kenn du joxañ kenn ni ne kii moom safara la jëm ngir ne loolu. Ma ngoog loolu kay. Beneen bi nga ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Aaya bi, xadis bi ak aaya bi bokkuñ. Xadis bi dama ko indi rek, waaye aaya bi moom waxul fenn ne aaya bi waxul fenn ne ñii di dégle ñële toog, déedéet. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Masalan tey ci misaal, ñun Sénégal tey li ñuy dund ci ay coono, lan moo ñu ko yóbbee? Ma ngoog, lan moo ñu ko yóbbee? Lu mooy njiit yu bon. Ñun ban bàkkaar lañ ci def? Ban bàkkaar lañ ci def ba tey ku feebar mënoo faju, njàng mu baax amul fi, faj mu baax amul fi, justice bu baax amut fi. Ma ngoog, man mii nga xam ne tey mosuma dugg l'école, sama yoon ci loolu. Ma ngoog, Léegi loolu ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, bàkkaar boobu noonu ñun lan lañ ci participer? Te pourtant ñun ñooy ñi koy gën a dund ci lañ bokk. Loolu maanaam xel mu sell sax moo ko mënta dàq di. Nit ku bari na kuy dund musiba, lala teg musiba du yow, jógewul ci yow. Bari na kuy dund xéewal, lala teg xéewal ga bàyyeekowul ci yow. Walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Jeex na. Nim amee ni ko Yàlla defee ci jullit yi, noonu la koy defee. Masalan fële tey ab Mbàkke Mbàkke wala ab ku sant si wala ku sant Ñas nekk fii Sénégal, ñi koy dajaleel alal di ko jox pour lan? Est-ce que moom moo def, moo jëf-jëf jooju? Jëful ko, jëful ko pourtant, waaye dañ ko jëfaloon. Naka noonu ab masalan yéeféer bu bon bu saay-saay, surtout Abu Jahlin, bu fekkee duggul ci diine ji tey masalan, ak surtout Abu Lahab aya, bu fekkee duggul ci diine ji, buñ ko xamoon, ku ne xam na ne kon du dund ci jàmm. Pourtant moom bàkkaar boobu ban moo ko, kan moo ko teg? Way juróom moo ko teg. Loolu gaa moom du problème. Loolu. Ala kulli xaal, maa ngi doon déglu sa audio bale yegg gutoon, waaye xadis bi nga indi ci encore ak aaya bi nga wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Yaakaar naa ne wala taziru waziratun wisra uxra, kenn du def bàkkaar ñi bindal ko bàkkaar. Kooku benn borom xam-xam waxul ko, mais man waxuma loolu te Seydina Cheikh waxul loolu. Ki njaalo, bàkkaaru njaalo moom la concerné, waaye nag jeexitu njaalo ba nag du yem ci moom. Masalan tey xare xaswa, masalan guerre bi doxoon ci diggante Israël ak Amérique, maanaam Amérique sax ak Iran bu yàggul, lan la jural ci golfe bi foofu? Beneen bi, waa Yemen bi ñuy xeex, bi ñu fàttee buntu baabu mandab xawma ci gaal yi doon jaar foofu, ñaata nit ñoo ko yëg? Ñooñu luy ban bàkkaar lañ def? Maanaam kenn waxul ne bàkkaar bi nit ki day def bàkkaar bi ñi bindal ko keneen, déedéet. Waaye jiixitu bàkkaar ba, bàkkaar boo gis dafa am jiixit. Mu ngoog mooy mafsada bi ci bàyyee ko ba mafsada bi ci bàyyee ko, mafsada bi ci bàyyeekoo moom moo tax mu am, moo tax mu conséquence boobu moo ci nekk. Loolu la. Waaye kenn waxul ne masalan doomu njaalo bi dañ koy bindal ne moom dafa njaalo, loolu kenn waxul ko. Mu ngoog, kenn waxul ko. Waaye li sharia joxe ndigal man te yem ak mukk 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 lim joxewul ndigal. Léegi lan mooy lan? Sharia mboolem lum digle li jalbil maslahati la, kooku ijmaa la, mujmaun alayhi. Mboolem lum tere li dar il mafsadati la, kooku ijmaa la encore. Léegi li jalbil maslahati ak li dar il mafsadati, léegi yooyu kan naka la ñuy nekkee benn? Mënuñ nekk benn abadan, mënuñ tolloo abadan, mënuñ tolloo abadan. Beneen xadis bi, kullu mawludin yuladu ala al fitra, ma ngoog, ñaari way juróom yi ñoo koy def nasaraan wala ñu def ko yahuud wala ñu def ko majuus. Num tuddati ànd ak nooy def ak aaya ba nag, man yahdihi llahu fa huwa al muhtadi wa man yudlil fala haadiya la. Ma ngoog, man lay def ak aaya bale, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Aaya xadis bi nga indi min baabi sababi, sabab, min baabi isnaad shay ila sababi kese la. Waaye bari na ko yor doom kay, wax dëgg Yàlla, boo sañoon mu gën a baax muy yées ci li Yàlla bind. Kon ay xadis bi gaa moom jàpp naa ne fi nga ko indi du palaasam gaa. Aca baax na, man maa ngi yem foofu incha Allah.
Oustaz Mohamed Gueye, nit koy àtte naan kii dafay dem safara du lu ndaw. Xataa xadis bu lu boroom xam-xam wax ne daif la sax, normalement kenn waru cee sukkandiku pour àtte ni nit dangay dem safara. Yaa ma gën a xam xadis, loolu duma ci sori. Lu ñu wax ne nit dafay dem safara daal dafa war a nekk texte bu leer, du dem ci interprétation ay ayat Walam yakun lahu waliyyun mina zull, nga ne lii loolu mooy kon képp ku juddoo ci njaaloo safara nga jëm. Déedéet, ay waxul lool de, wallaay waxu ko. Beneen bi, nu mu tudd, doomu yéefar bi ngay wax, atte biñ ko atte, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kenn ku ci ne ci fitra ngay juddoo, fa abawaahu yuhawwidaani. Bu fekkee ci ay yahud la juddoo wala ci nasaraan te majeuragut, nekk xale, dañuy jàpp ne maanaam yahud yee ko moom. Kon ñun suñu àdd ci àdduna la dañuy jàpp ne kii ab yahud la, doomu yahud la. Laakin li borom xam-xam wax ci fa nga xam ne mooy këru dëgg ga, maanaam fa nga xam ne fa la lépp di leere, dañ koy imtixaan. Ci imtixaan lañ leen lañuy jaar, ñoo waa ahlul fitra ñoo yem. Li tax nag ñu mën leen a àtte ne ay yahud lan, xadis bi nas sarix, voilà, mënoo ko jàppe ab jullit jeena tàkk, bal doo am sax wilaaya ci moom, ndax ay yéefar lañu woon, seen yaay ak papaam nekk yéefar, sa yoon ñëwut ci ñoom. Donc ëllëg bu ñuy wax nit day dem safara, ëllëgee tax ñu wax nit da ngay dem safara, mais doomu yéefar bi nga xam ne majeur gut day judd na génn àdduna majeur gut, kooku sañoo ko wax da ngay dem safara, ndax nee neen ëllëg dañ koy defal imtixaan. Pourtant ab yéefar la, judd na ci ñaar ñoo xam ne sëy sax mën naa bañ a dox ci ñoom, dañoo daje rek, maanaam ñaar yëpp mën naa daje ci moom, mu nekk doomu njaaloo pare nekk doomu yéefar, ñu ne ko ëllëg dañ lay imtixaan. Nga ne léegi doomu jullit bi nga xam ne lu mu dee dee ñoom ñaar ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, nekk nañ ay jullit, danoo mooy Yàlla, doom jooju sosoo ci, nga ne ko yow nga autoproclamé ko tout de suite ne ko yow safara ngay dem, bu fekkee ne raxasul la. Léegi moom bu fekkee dafa faatu njëkk muy gise daje ku koy raxas nag, bu fekkee dafa faatu ci tufuulaam njëkk muy gisee ku koy raxas, wala mu majeur avant muy ràññee wala dara faatu na, maanaam lii mëne su ko comprendre. Koo xam ne sa waajur, sa papa ak sa yaay, ñoom ñëpp ay yéefar lañ, mën nañoo bañ a ànd ci sëy boo xam ne sax maanaam dañoo xëy rek daje sëy, kon yow nekk nga doomu yéefar pare nekk doomu njaaloo, ñu ne la ëllëg dañ lay defal imtixaan, kenn waxul ne ëllëg dañ lay dugal safara. Ki nga xam ne ñaari jullit la juddoo, moom ñu ne ko seeni ñaari waajur dañoo njaaloo, yow moom da ngay dem safara. Loolu maanaam nan la ko xel mën a déggee? Déedéet. Li ngay wax ci ñun lan lan def li ñu maanaam ba di dund situation bi dund Sénégal, loolu du ne yow da ngaa def bàkkaar. Almuhim, am na ñoo xamante ne bi ñoo nekkan ci jiite réew mi, moo xam ñu ne ci côté diine ji, côté politique bi, seetaan ñu ne ci politique def lu leen neex, ñu yàgg a toog di xool di seetaan, mais bu jafe-jafe amee ñëpp koy yëg, c'est des conséquences directes. Bu jafe-jafe amee ñëpp koy yëg. Donc je répète, ñaari nit daje nekk ay yéefar, am doom, doom ji juddu, ñu ne doom ji bu faatoo te majeuru, bu ëllëgee dañ koy imtixaan, ndax dañuy jàpp ne ñoo waa ahlul fitra ñooyam. Su jàllee imtixaan dem aljana, bu ko jàllu dem safara. Ñaari doom, ñaari jullit ñi moom ay jullit lañ, ànd nañ ci ànd boo xam ne diine daganalu ko, doom juddoo ci, ñu ne doom jooju moom da ngay dem safara bu gisul koo xam ne moo lay defar. Léegi bu faatoo ci diggante bi kon day dem safara. Loolu sariya waxut loolu. Nit boo ko yóbbu safara day nekk texte bu leer bu ko yóbbu safara. Waaw, texte bi ngay wax ah maxsuus la, maanaam kon kenn ku ne mën ngaa dem jëli seen mbir ñëw ne dugal ko ci biir texte bi ne dama ciy seetee lii, kenn ku ne mën na ko. Alors maanaam lii moom wax dëgg fa Yàlla, man ñi ëpp ci borom xam-xam yi al mashhur wal mu'tamad ci mazahib arbaa yi mooy kane defut dara. Ci aaya bi tamit ñu bari moom la ñu njëkk a sukkandiku bala ñoo dem fenn. Alors duma bàyyi wax jooju ak ni mu dëgëre ak li nga wax ci ay boroomi xam-xam, ma gis ko mu leer nañ. Masalan yéefar bi nga xam ne nag ay moom dafa juddoo ci njaaloo, yéefar bi juddoo ci njaaloo tuub nekk ab jullit, moom tamit dañ koy jàpp ne moom it il faut najaasa la, il faut que mu am ku ko defar. Ñi nga xam ne dañoo nekkoon juddu woon ci njaaloo, islam ñëw ñu tuub, Dugg ci diine ji, ñoom it bu fekkee ay doomu njaaloo il faut que ñu am ñu leen defar, waaye bu dul lool safara lan dem. Maanaam lii kenn xel mënu koo nangu. Te ab yéefar bu ñëwee fee tuub léegi dugg ci islam bi, même bu juddoo woon ci njaaloo, dan naan maanaam lu mu amoon ci ay bàkkaar faxas nan ko, day set wicc mel ni ki soog a judd. Loolu amuñu ci wuute, même bu dee ci njaaloo la jóge. Donc sama mawqif mooy li nga xam ne moom la jamaahirul ulama wax ci masala bi. Loolu nag du dama ñàkk bañ diw wala déedéet, déedéet, du dugg foofu mukk. Hakaza wallahu taala alam. Beneen bi mooy pourquoi ñu dugal ci doomu njaaloo bàyyi doomu zina masalan, maanaam doomu li'aan, jëkkër ji nga xam ne moo ñëw masalan gis soxnaam, wala def na ab diir tukki na, def na at, 2 at, wala def na 5 ans fa mu nekk, wala 10 ans gisul soxnaam, ñëw fekk soxna si amee biir, mu ne ko du man, def ak moom li'aan, ñu tàqale ko. Kooku noonu wala du li'aan boobu tamit day dugg ci wala du zina wala? Kon kay atte bu dem ci wala du zina kese, war naa dem ci wala du li'aan aussi. Ay Oustaz Mouhamed Gueye nag, yow yaa mag fuuf, yaa ëpp xam-xam fuuf di wax naan geeru Iran Irak jeexantal bi mu def ci nit ñi, nga bëgg koo tëkkale ak koo xam ne dafa ñaari waajuram dañoo njaaloo ba mu judd ci. Loolu moom maanaam yaani shataana, ñaari waajuram ñoo mooy Yàlla moo ne lii dafa xaraam bu ko def, ñu dem def ko. Bal Yàlla sax nee na julli, digale na julli nit ñi bañ koo def, mu ne bul naan sàngara, nit ñi bañ a naan sàngara. Maanaam maasiya la def, ñoom ñaar dañoo def maasiya. Waaw, te kun ci bin bu fekkente ne bii ñoo xam ne ñu sangewu lañ, buñ leen àtte woon bàkkaar ba day wàcc ci ñoom, du dem na. Ñaar ñi njaaloo, ñan la sharia teg daan bi? Ñoom ñaar ñi njaaloo, lu tax sharia tegul daan ki ci juddoo? Fan la ko tege daan? Jox leen ñu ko. Sharia tegul daan ki juddoo ci njaaloo, ñan la teg daan? Ñaar ñi def njaaloo bi. Te buñ leen daanee daan yi sharia teg, bàkkaar ba wàcc na leen, loolu moo leen di jotal. Alors lu tax kon mu xam ne ki juddoo ci njaaloo moom safara la jëm, pare teguñu ko benn daan, maanaam daal moom deful dara dara dara, ñu safara la jëm. Loolu texte bu leer koy wax, waaye du ay tawilaat oustaz. Li ngay comparé nag maanaam du lu ñuy comparé. Jàpp si rek, lii moom mënuma koo jàpp moom, wax dëgg fa Yàlla.
Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamaat islam bayna naas, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu borom xam-xam yëpp. Macha Allah, ñu ngi doon topp waxtaan bi, am na solo lool, donte nag lu bëree bëri raw nañu ci. Waaye masala bi nii ci su nekkee lu jëm ci waxu Mawlana Cheikh Tidiane bi, xam naa su nekkoon ne wax ji si satar bu njëkk bi rek la yem, problème dana am. Naka noonu tamit su nekkoon ne wax ji amul benn sarxa, su boobaa tamit dana gën a nekk problème. Waaye comme wax la joo xam ne dafa am istisna, dafa am istisna, kon war nañ xam ne li jiitu, la jiitu du atte, la jiitu bi du atte bi. Atte bi mooy lan? Mooy liñ def istisna bi. Loolu xaaral su ma ñëwee sarxa bi dana leer. Xam nga jàpp naa ne wax suñ ko waxee ba pare ñu sarxa ko, buñ xoolee sarxa bi rek lu gën a yomb mooy dinañ mën a dégg la mooy atteeg sariya bi. Ndax bu waxee ne doomu njaaloo yi dara ñeelul leen lu duwut safara, ndax Yàlla moo atte ci mani yu boobu noonu, mani bu xaraam, Yàlla da ci atte loxo, da ci atte waral si li nga xam ne mooy safara. Xam nga loolu wax la. Istisna bi nag mooy lu duut mu am ku ko laabal ci liggéeyal kenn ci akaabiri Wala mu lekk ak ñoom, wala mu defal leen, fajal leen seen soxla. Mu ne ñoom ñooy al fardu jaamii wala al xalifatu wal waziraani wa mafaddu kunoos. Waaw, léegi comme ñii yow da ngay xidmaal, da nga leen di xidmaal rek, wala nga fajal leen seen aajo, wala nga lekk ak ñoom rek, daal di am tatxiir bi kañ. Kon wax dëgg fa Yàlla kañ, su nekkee ne yow ñii nii gisoo ci kenn, te waaye yow Yàlla teg na la ci yoon ak njub ba nga baax kañ, su boobaa kañ yaa saayirul mu'miniina yéen a yëpp. Kon ñaareelu satr bi, istisna bi mu def, daf lay jàngal foofu noonu ñim tudd ñii njëriñu kàndoo gu am ci ñoom, njëriñu tooga gu am ci ñoom, njëriñu liggéey gi am bu am ci ñoom, liggéey leen. Loolu lay jàngale foofu ne boo ko amee rek, bu dee kooku la laab mun na ko cee fekk. Waaye it kooku bu amul, bu gisul ñii it, te mu jaar ci yoon boo xam ne Yàlla baaxal na ko bu bokkut ak mu gis ak ñii tamit, moom saayir mu ne ñoo yem. Moo tax nag say tey asuyaani ba mu koy sarxa, boo xoolee li mu wax mooy li gën a not ci doomu njaalo mooy lu ñaaw lañ leen xamee, maanaam ngir ñu nekk ñoo xam ne dañuy jaar ci yoon bi Yàlla bëgg, lu néew la kun dana am. Boroom xam-xam yi dañuy nettali ne, wala boog dinañu wax ne lépp loo gis mu am kenn ku ko ñemewut a def lu bon, ku ko ñemewut a def, koo gis mu ñemee ko def, am fi def ko rek, boo ko toppee dangay fekk ne kooku judduwul ci yoon. Suñuy nettali ki mel ni Xudaar ibn Saalif mi nga xam ne moo la joon gëlëm ak yonent Yàlla Saalix ba, dinañuy wax ne fit gi mu amoon ba def loolu kenn ñëwul, moom mu ñëw def ko rek, boo ko toppee nga fekk ne kon dafa nekkoon koo xam judduwul ci yoon. Loolu borom xam nga dañ koy wax. Léegi nag kum dañ ne xaaliban mooy kon am na leneen lu ci nekk loo xam ne du noonu. Kon nit ki su nekkee ne baax na, su dafa judduwul ci yoon, jaar ci mbaax, jub, jaar moom ak julli ñëpp ñoo bokk yem. Loolu la wax moo la Cheikh Tidiane bi di firi al istisna bi, da ko cee indi, illa da ko cee indi. Moo tax boo xoolee sarxa bi nii, Seyd Tayyib Sufyaani wax na ko ci, leeral na ko ci loolu yëpp, ci ne li nga xam ne moom mooy li tax mu wax ne Yàlla da ci bind safara dasaas boobu noonu, wala du zina charu thalathati, hadis boobu noonu, donte am na ñu koy jam, waaye wa man maata minhum alal imaani fa ukmu ukmu saa'iril muminina, xalaas. Wa man maata minhum alal imaani fa ukmu ukmu saa'iril muminin. Kon lii wax la joo xam ne bu zahiran si sariya la, sa zahiran la si sariya, ndax ñëpp d'accord ne, mboolem borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne wala du zina heure bu sellee la baax, moom ak ñu baax ñëpp bokk ndoor yem. Loolu Cheikh Tidiane dàqu ko, musu ko dàq, ci loolu la dëpp, ci loolu la ànd. Waaye nag lu tax mu jiital la ne mooy lu gën a bari mooy pour nga fekk leen ñu jaar ci yoon bu baax, lu néew la, lu néew la. Waaw, allahumma waffiqna lis sawaab. Ok, salaamaaleykum sëñ Mohamed, man yaa lu bari xam naa de yow moom dama laa waroon a kii sax nga dem noppaleku ji, ndax sa vocal yi nga fi wàccee bari na lool, macha Allah. Sa temps bi am na yoo xam ne sax déglooguma ko. Waa tasbih bi xam nga man defuma ko. Li Sey Tayyib Sufyaani wax rek moom laa wax nii. Lim indi ci sarxa bi nii, bi nga ko xoolee, maanaam lu tax ma dugal ko mooy waxu Cheikh Tidiane bi, bu doon ne amul benn sarxa bu ci am, boobaa mun na nekk comme problème. Ñi naan waxeewu si sariya, si aqiqa lay waxee, wala wax ji ni sariya nangu ko. Waaye loo xam ne Seydi Tayyib Sufyaani yi sarxa na ko sarxa boo xam ne amul kenn ku koy gis di gis ne lii lu uteeg ak sariya la, wala dafay waxee ci beneen domaine bu bokkul ak sariya.
Jàpp ma loolu te yaakaar naa ne Sayyid Tayyib Sufyaani wa a'lamu minna min aqwaali Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon nag su nekkee ne wax na ne sarxa bi lii la, maanaa bi lii la, lii lay wax, mu sarxa ko. Jàpp naa ne doyloo si sarxa boobu noonu nga xam ne génnu sariya, loolu moo gën a yomb. Ndax soo génnee si sarxa bi, ñaar moo ci mën a am: nitay taxaw ne Cheikh Tidiane lu mu wax d'accord ma ci, wala la mu wax du sariya, waxeewul fa. Te pourtant li mu wax moom la ahlu sariya yëpp wax. Waa ate bi fu mu ko dugal, foofu la ko, foofu li nga koy dugal, sariya génn ko. Loolu kese la moo tax.
Waaw kay, cheikh bi, macha Allah, Cheikh Abdallah. Waaw, xam naa ne mashghulun jiddan jiddan jiddan, waaye may taaqib rek ci sa wax bi. Xam nga tashbih la moom, waxuma ne yaa ko def, waaye wax bi tashbih la. Waxu nu mu tuddati, Sayib Tufyaani, Sayib Tayib Sufyaani, a tashbihu dimni lañ koy wax, a tashbihu dimni fa xukmuhu xukmu saairil muminin, kooku tashbihu dimni la. Beneen bi maanaam waxu Seydina Cheikh, maanaam ñàkk déggu ñenn ñi ko ñàkk dégg wala weddi gi nga xam ne dañ koy weddi, kooku du tax duñu ragal loolu ba tax masalan ñiy jël wax ji di ko firee neneen nu bokkut ak moom ni mu ko waxee. Waxu Seydina Cheikh bi nas la, laa yaxtamilu illa li maanan waxid, nas bu leer naa ñi la. Waaye wax na itam illatul xukm bi, illatul xukm bi wax na ko mu leer naa ñi, waaye soog a indi listisna ne lorul ne dafa am lu ko laabal ndax moom cosaanam sobe la. Loolu yaakaar naa nas la, loolu leer naa ñi la. Sayib Tayib Sufyaani shaarix la, dafay leeral, day analyse, indi dégg-déggam wax ma ngoog. Encore moom waxam bi mu wax lu ñu mën a talfiq la ak waxu Seydina Cheikh bi ma ngoog. Bu fekkoon ne benn la, lan mooy njëriñu pay mu tëb tëb wax ko? Duñ benn ma ngoog. Lu kon loon mooy njëriñ li. Waaye mujarrad ñëw na wax ko setti setti setti, maanaam tëb tëb rek ne awlaadu zinan, loolu kay mooy tegtale ne awlaadu zinan dañoo am seen atte bopp bu bokkut ak masalan ñi nga xam ne ñu dul ñoom. Bu dul loolu du am sens ñi koy tudd di benn sens du am, te du nekk wax ju fasaaxa, du nekk wax joo xam ne wax ju xel di nangu la. Tëb tëb rek ne awlaadu zinan, te fekk ne masalan awlaadu zinan yooyu ñoom ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo bokk benn at, kooku du am benn sens. Ma ngoog say Tayib Sufyaani, wa man maata minhum alal imaani fa xukmuhu xukmu saairil muminina, kooku tashbih dimni la. Kooku waxuma ne tashbih bi yaa ko def, tashbihu dimni moom la. Wa man maata minhum alal imaani fa xukmuhu xukmu saairil muminin, kooku kay wax dëgg Yàlla xataan tashbih la gaa, xataan tashbih la.
Ok, sëriñ bi, maa ngi ziyaara beneen yoon, damaa génnoon. Ah déedéet, waxuma loolu de, waxuma comme si ñu ragal ku weddi waxu Cheikh Tidiane wala ku ko déggee ne leen tax ñu waxee ko moom nu mu ko waxeewul. Déedéet, Cheikh Tidiane man jàpp naa ni mu ko waxee mooy ni ko ab Sey ab Sufyaani sarxaye. Man loolu laa gëm. Moo tax ma ne wax ji su nekkoon ne amul benn sarxa mu am problème, su doon ne gisuñ ci benn istisna it problème gën a am, ndax boobaa ku nekk da ngay demee sa déggin. Waaye comme wax ji kañ am na sarxa, kon kañ a saarix kañ li mu wax kañ wax dëgg fa Yàlla kañ loolu mooy aqrabu lil maana. Léegi lan moo tax kon alquran suñu waxee ab aaya kenn du demee si déggin, kenn du ñëw ne man nii laa dégg, kenn nii laa, kenn ko nii laa dégg. Déedéet, dañuy wax ne mu fasiru na yi lii lañu wax. Boo demee si ulama hadis tamit, bu hadis ñëwee dañuy wax ne ulama hadis lii lañ ci wax. Kon loolu lan moo tax ñu koy jël, te pourtant ñooñu di koy def li nga wax nii loolu la ñuy def, mooy dañuy sarxa. Waaye nag seen sarxa yooyu noonu bokkut ak man nu may déggee. Ñoom ñoo gën a xam aji wax bi li mu wax, tey dañ koy indil ay dalil yuy méngoo ak moom. Kon boo xoolee sarxa bi yëpp, yaakaar naa ne Loolu laay wax ne moo gën a jege maanaa bi Cheikh Tidiane waxee ci lépp loo xam ne nag waxee nañ ko lu uteeg moom. Xam nga su ne man maata minhum alal imaan fa hukmuhu hukmu saar, mu ne nga ne loolu tasbihu dem dim nii la, mais loolu si hukmu bi la aju, si hukmu bi la aju. Moo tax mu tegal la ci lan la Mawlana Cheikh Tidiane na mu wa araada radiyallahu anhu, indi na li nga xam ne moom mooy muraadam, parce que wax naa ko si commencement bi ne la dafa bëgg wane njëriñ a kàndoo ci nit ku baax nu mel. Waaw, awlaadu zina boobu noonu ñàkk am sens bi mu ñàkk am sens, bu doon ne ñëpp ñoom ñëpp ñoo yem, maanaam li tam am sens wax ji mën na nekk lu ñuy wax ci kanamam, kenn xamut, maanaam mën nañoo toog Cheikh Tidiane ko ci wax yi nii day am yoo xam ne day am sabab, day am yoo xam ne ko koy laaj mu tontu ci, am yoo xam ne nit da ciy wax mu li mu wax. Waaw, mën nañ cee wax ci doomu awlaadu zina mu wax lii. Léegi nag ki nga xam ne nag muñ ko gën a xam ñun, gën a xam waxam, dund ak moom, kooku bu sarxayee kañ sarxa boobu noonu laa wax ne moom laa jàpp ne moom moo gën a méngoo wax lu Cheikh Tidiane ci beneen déggin. Waaw, léegi nag dañu xool sax man su nekkoon si alquran damay dem ma xool mu fassiruna yi liñ ci wax, ma jàpp loolu def ko suma sukkandiku. Waaye su doon ci xadis damay dem xool ulama xadis nañ leen ko saraxaye, ma dem jàppee ko noonu. Kon nag waxu boroom xam-xam la, gis naa koo xam ne moom ko gën a xam, moom gën a xam ay waxam, kooku nu ko sarxaye man loolu rek laay doyloo. Waaye yax ak wax ji moom duma ci jéem a indiwaat yeneen i déggin ne moom Cheikh Tidiane li la si namm, dama fekk koo xam ne wax nañu moom li mu si namm ba pare. Waaw, loolu moo wax dëgg, xam naa ci loolu laay tënku daal man. Allahu muwaffiqun li sawaab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa jamaatul islah, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, ñaan Yàlla may ñu kenn dalal jàmm. Ngi nuyu Ustaz Ahmed Dam, al imam, mon grand-père, imam Alpha honorable, di nuyu Ustaz Mohamed Gueye, Ustaz Modou Touré, ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek. Ustaz Ahmed Dam, xadis boobu de moo koy dugal, li nga ci wax noonu newut ne moom laa ci doon tegtaloo, danga topp débat bi, kon foofu moom danga def hors sujet. Ne nga doomu njaaloo amut askan, amut ay waajur. Ah kay, am na yaay, nasabam ak papa moom la sharia xamut, waaye am na yaay, askanale ko yaayam ak ñi nekk ci kër yaayam ñëpp, kon am na yaay. Mais li nga ci wax noonu man du loolu laa ci jublu woon. Li ma ci jublu woon maanaam lan ci benn buntu la boo xam ne Oustaz Mohamed Gueye moo ko andi woon, di wax ne Yàlla subhanahu wa taala wax ji mu wax ne wala taziru wazira wizra uxra, dafa am nekk am boo xam ne maxsuus la, mu koy indil ay exemple. Foofee laa ko doon radde, waaye doonu kon ci wax ne jublu ci doomu njaaloo nu tudd, maanaam ni nga tegtaloo ci xadis bi noonu. Beneen bi mooy doy na sëkk jafe-jafe ci wax ji ngeen di wax ne yéen ñi wax ñëpp di ko jéem a utal dalil ci sariya, bokku leen sax nu ngeen di wax. Kii dee ñëw génn fële, kii génn fële, kii génn fële, maanaam kenn ku ne la mu xalaat lay wax. Yow aaya di nga fi tudd yëpp, albaladu tayyib, nangam sangam, yooyu yëpp amul benn bu ci doomu aadama mën a sukkandiku, nekk aalim boroom xam-xam di sukkandiku ci aayaat yooyu di wax naan kon doomu njaaloo safara lay dem. Doomu yéefar bi nga xam ne ay waajuram yéefar la, papaam yéefar la, yaayam yéefar la, mu nekk xale juddu dem safara, maanaam génn àdduna sax, boroom xam-xam yi taxawuñu ne kooku bu ëllëgee day dem safara. Dan ne bu ëllëgee dañ koy imtixaan, ñoom ak ahlul fitra ñooy yem. Alors loolu ñu bari ci boroom xam-xam yee ko wax. Léegi yéen ki nga xam ne ñaari waajuram ay jullit lañ waaye dañoo def maasiya ngeen ne kooku moom day dem safara.
Beneen bi ñu ne lu dul ne fardul jaami mu dajeeg moom liggéeyal ko wala mu ñu bokk lekk. Mais fardul jaami boobu kan la? Te yow sax dégg naa nga ne bu tuddee baati seede yi laab na, kon wuute nga ak li Cheikh wax. Waaw, fardul jaami bi fan la koy amee? Sénégal kan moo fi al fardul jaami? Yooyu noonu ñan la ak ci ban tarixa la nekk? Ak bu fekkee ne moom daa nekk ci benn tarixa te ki nekk doomu njaalo néew ci tarixa booba, xañ ne mi ngi ci beneen tarixa, maanaam nu mu koy nangule ba dem ne kii mooy fardul jaami dem ci moom pour maanaam li ñu ko bëgg a fajee. Bu fekkee ne wax ji dañ koy xamlu ci sharia ci zahir bi, ki ci war a faju moom mën naa dund ba génn àdduna du ko xam, du dajeeg moom, du ko gis. Mais àdduna yemut fenn rek, àdduna bi yaatu na, jullit ñi bari nañ. Waaw, léegi nag fan ci sharia la sharia di teg àtte bu mel noonu ci ne nit lii moo koy defar, te li ne moo koy defar moom mën na koo bañ a xam, mën naa dund ba génn àdduna du ko xam, du ko gis. Waaw, fardul jaami boobu xañ na mu nekk ci benn tarixa boo xam ne waa tarixa rek ñoo jàpp ci loolu, ñoo ko reconnaître nangu ne kii lii la, waaye am na benn tarixa bu ne ci wet gi moom gisut loolu. Am na koo xam ne gëmul tarixa aslan, moom kooku bu fekkee ci moom la dal nu muy def? Donc wax ji bu ngeen ko bëggee xam lu ci zahiram ci sharia day am iskaal. Aayaat yi ngeen fi indi, muy yow, muy Oustaz Pape Fall, muy imam Alpha, muy Oustaz Mohamed Gueye, amul benn aaya buñ ci boroom xam-xam di tegtaloo di wax ne maanaam waladu zina laysa lahu illa naar. Amut. Nit boo koy dugal safara, texte bu leer moo koy dugal safara, waaye du ay tawilaat dem ci ay aayaat yoo xam ne am la yàlla nga cay wax la neen nga ñëw jubale ko ci waladu zina. A déedéet, diina ji du noonu di. Bu doon noonu kon ku mu ne xaraamal lu la neex ñu wax nga ne albaladu tayyib yuxruju nabatuhu, xuma noo ko waxe noonu ba àgg. A déedéet. Amma at tathir, loolu jullit ñëpp koy teewoo, moo tax ngeen ne ci yoonu tasawuf. Tathir googu moo tax ngeen di sóobu yoonu tasawuf, waaw, pour mën a dindi li nekk ci yow ci ay razail, ci ay jikko axlaaq yoo xam ne du mahmuda. Loolu tax ngeen di ko sóobu. Tathir googu ñëpp ko aajowoo. Am na ci ahlu tasawuf ñu gëm ne ku dund te sóobu woo yoonu tasawuf, mais yow nekkuloo, jàpp ñu ne yow nit la koo xam ne di nga mucc ëllëg, nekkuloo koo xam ne ku laab nga, nekkuloo koo xam ne al insaan yaani ku mat nga. Donc tathir gi moom ñëpp ko yittewoo. Yéen ñëpp kun ci waxoon ne alfardul jaami mu nga fee, alxalifa mu ngi fële, mafatixul kun ci waxoon ne mi ngi fee, nga gis ko da ngay daal daw dem. Loo fay wuti, am na looy wuti. Voilà, kon fahmu daqiq bi ñuy wax yéen a ko war a am. Yéen ñii yéen a tëx gumba lu, waaw, parce que daa am kenn ci maanaam daa am ab seen ab sëriñ boo xam ne masala bi lii moo ci mazhabam. Ah, te man nangu naa ko diggante taalibe ak sëriñ moom, nangu naa mu ne sama sëriñ luy mazhabam mooy sama mazhab, waaye nag newut ne même soo xamul yow moom li mu wax, maanaam idraako li mu wax, am mënuloo ko amal lay, da nga koy war a utal lay far force. Man waxu boroom xam-xam yi, waxu awliya yi, comme ni ci abiyaatu Sëñ Tuubaa waxoon rek, yaani hum humu, ñoom ñoom la, man duma ñoom. Waaye nag du tax ma ne wax ji ñi ëpp ci boroom xam-xam yi, madahib yi yëpp, al ulama ñëpp lii leen wax, te loolu moo dëppoo ak sharia. Man ci loolu laa jàpp. Waxam jee nag man noonu laa koy teg. Est-ce que dañ koy xam lu ci baatin? Est-ce que loolu yéen yi maanaam yéen a koy seet. Waaye ci sharia moom ci misaan bi nii li ëpp ci jullit ñi laa wax, chia, zahiriya, malikiya, shafiiya, xanaabila, ñëpp lii leen wax. Alors may wax kee naan it xuma lu mu tontu ba bàyyi waxu dofam yooyu, maanaam mu ñuy wax sharia bëgg a dugg ci tasawuf, ba wax sharia pare di ko lay la xaqiqa, di wax sharia di ko lay la xaqiqa, loolu mënul nekk. Bu ngeen gisee yéen ñi koy défendre yépp bokku leen ay adilla, kenn ku ne day, parce que kenn ku ne day dem jëli la nga xam ne loolu la gis ñu lay ko wala mu yaakaar ko.
Yéen ñëpp amu, daanaka amu ko ci bokk ak sa morom adilla. Ku ne indi nga aaya nag for ko indi teg. Ça veut dire que aaya nii ngeen indi yëpp mais forcément du signifier lool. Donc sang bi maa ngi nuyu Oustaz Abdoulaye Diack, li mu wax mooy li am. Wa man maata minhum ala al iman fa xukmuhu xukmu sa'ir al muminin. Képp ku génn ci ñoom àdduna fekk ngëmoon nga, doon nga jaamu Yàlla, yow ak jullit ñi yéen a yem. Bu ëllëgee bu soobee Yàlla subhanahu wa taala mu dugal la aljana, bu ko soobee mu dugal la safara. Waaye amul ku fi am droit autoproclamé ne moom ëllëg safara lay dem. Voilà, ama yéen ci wax nag ne xaaliban doomu njaaloo pour mu nekk ku baax, lu ñu ëpp ci ñoom ñaara dañuy bañ duñu nekk ay nit ñu baax. Na d'accord, am na ñoo xam ne ci doomu njaaloo buñ juddoo Yàlla mën na leen bañ a, maanaam mën nañoo continuer ca lool, mbaax mën na leen bañ a sonal, waaye am na ci ñoom ñu bari ñuy baax sonal. Am na ñoo xam ne ñooy dem ba yor kër gi, kër gi ñoo koy yor, maanaam ñi mujj ñëw gis nañ ko fi ba tàyyi. Am na ñu am ay problème mu miraas ba tàyyi. Ki jiitu woon moom la, ki nu njëkk a jur ci kër gi moom la, waaye Yàlla dogal ñu takk ko yaayam mu ñëw ci kër gi di sëy am fi ak njaboot. Doomu njaalo bi tegu ci aw yoon dem ba tekki yor kër gi ak waa kër gi yépp. Ëllëg jot papaam génn àdduna, ñu ne ko ah doo ko doon. Ñaata coow la fi jur bari na. Bañ ni man xam naa ci ñaar ñoo xam ne maa ngi jàkkaarloog ñoom di leen gis. Ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañ, ku ci nekk yaa nga juddu nga jàng nga diine, jàng nga français, actuellement yaa ngi sëy, fa ngay sëy amoo fa benn jafe-jafe, yaa ngi sëy di jaamu Yàlla. Waaw, kenn ki sax jëkkëram yóbbu na ko tukki na. Alors loolu kenn du ci àtte, ndax maanaam c'est intrinsèque ak kenn ku nekk. Doomu njaaloo mën naa ñëw juddoo ci environnement boo xam ne du environnement bu baax, daal di jaare fa bon. Kii mën naa ñëw juddoo ci environnement bu baax la parce que waajuram dafa juum rek, waaye ci environnement bu baax la juddoo, ñu yaree ko ci mu génn nekk ku baax. Buñ toogee di yorante naan mën naa nekk imaam ak mënta nekk imaam, mooy kane kon mën naa jàng ba am ahliyati nekk imaam. Donc li wér mooy bu nekkee ab jullit jaamu Yàlla teg tànkam fa mu ko war a teg, moo ko yéen ñi ñépp a yem ëllëg yawmal xiyaam, moom ñun ñi ñépp a yem. Waaw, donc man lii laa gëm ci masala bi. Te yéen ñi gëm la neen it àdduna du neex ba ngeen indi fi dalil bu koy tegtale, lu dul da ngeen koo xam lu jëmale ko ci baatin. Bu dee booba moom sharia day taxaw, ndax moom ay atteem ci zawahir yi la, amma baatin ba moom Yàlla subhanahu wa taala yatawalla sarair. Voilà.
Maa ngi gis waxi Sayyid al Amin bi muy wan muy waxe ni di mooy mawqifam si masala bi. Solo mooy mawqifu jamhuru fuqahaa il malikiya wal xanabila wal shafiiya wala yu demee noonu. Xam nga mawqif bi mooy mawqifu topp la borom xam-xam yi ëpp wax. Mawqifu cheikh na du loolu. Mawqifu cheikh moom mooy lan? Ma axwaja annaas fi hadha zaman ila aalimin aw ulamain yunaqihuuna lahum kutub alfiqhi min alxashwi allati fiha. Aka nit ñi aajowoo si jamono jii ci borom xam-xam wala ay borom xam-xam yoo xam si da leen seggal téeri fiq yi li si nekk si ay njaxas. Njaxas yooyee nag ku ko topp naan li mooy jumhurul fuqaha, lii lan wax, lii lan wax, ah ziyaar baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jamaatu sabe naas ngeen nuyu waa groupe bi yëpp, macha Allah, leen ziyaare, ñaan jàmm. Commencé ci ndey bi ak siyaare bi Seydi Cheikh Seydi Ahmad Dame Faye, muqaddamal xayri wal baraka, zaadahu llahu barakatan wa izzan wa sharafan wa karaman wa jamia man tabiahum. Ok, Cheikh bi kii bi Seydina kii Cheikh Al Amin, Al Amin ni nga def, kayfa sabaak? Ok, xam nga yaa ngi wax fii naan alfardu aljaamia wal xalifa wal waziran wa mafatixul kunuz haulaai mawjuduna fi Sénégal wa man yaarifuhum.
Nga ne ñi ngi Sénégal waaye kenn moo leen xam. Yaakaar naa condition bi Baye Cheikh tëral, yaakaar dafa mel ne da nga ko dese dégg. Illa xasala lahu at-tathir loolu la wax de. Tathir bi rek xam wax li Yàlla nekk jullit doy na ci sëkk. Xam nga bi Baye Cheikh ne, bi Baye Cheikh waxee loolu, waxul ne nag doomu njaalo bu jullit bi wala doomu njaalo bi xeefar, doomu njaalo bi la wax. Waaye nag illa xasala lahu at-tathir yim tudd noonu yëpp, tathir boobu yëpp, tathiru bi nga xam ne ni Rasulullah def na ko jullit yi, boobu moo ëpp doole yooyu yëpp. Kon kay bi mu nekkee jullit, xasala lahu at-tathiru, xasala lahu at-tathiru. Kon bu baax léegi mën nañoo wax ne amul sens bu fekkee ne fu ne comme moo ñëpp a xem. Waaye su fekkee dafa am ñu yaakaar ne doomu njaalo xaj safara la jëm, kon Baye Cheikh dafa ñëw pour dala xamal ne duhul ne doomu njaalo safara la jëm mutlaqan, maanaam moom ñëpp a yem. Boo xamee tathiir bi nga xamante ni xeen mooy sawel ku ne, tathiir boobu bu ko xamee te mooy dugg ci diina ji, bu ko xamee rek, bu ko xamee kii, bu ko xamee rek moo ñëpp a yem. Illa xasala lahu at-tathiru, mu tudd ci nag ak tathiru, xam nga kooku moom jeexal na wax. Léegi nag moo door a indi nag ba maanaa mu xam yim ci tudd, yim ci tudd noonu, kooku dafa nekk min baabi dikri baadi afraadil aam la yufiidu at taxsis. Du ne yim fi tudd rek ma liggéeyal mafaatihul kunuuz yeeg jaami fardu jaami ak xalifa ak wasiraan yi, du ne ñooy liggéeyal ñooñu kese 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 mooy tathiir bi. Waaw, du ne ñooñu mooy tathiir bi de, waaye dafa bokk ci xanamu tathiir yi te yomb lool nag. Dafa bokk ci xanamu tathiir yi te yomb lool, ndax même jullit, même xéeféer bi bu defee yii, Yàlla mën na koo dugal ci islam. Misaal moom noonu Cheikh Ahmadou Lam Faye génne ci, doy na ci dalil. Misaal ci mbir nett ci Cheikh Seydi Mamadou Habib ak yahud boobu noonu, bu jigéen boobu noonu nga xam ne ma mujj na dugg ci lislaam ci lan? Ci lan? Ci def lu baax. Mooy lan? Teewee janaasa boo xam ne ku ko teewee dem àjjana, mu teewee ko, kooku xasala lahu at-tathiru. Waaw, bi Cheikh Ahmad Lam Faye bi mu génnee noonu, yahud yi boobu mu wax noonu, xasala lahu at-tathiru ci lan? Ci liggéeyal ku Yàlla gërëm, kenn ci ñii mu liggéeyal ko ci lan? Ci teewee janaasam. Xam nga xidma bu ñu ko waxee mooy service bu nekk rek ñu tëj janaasam, te moom mën naa ñàkk a xam ne moom xamu doon ne kooku loolu la, xamu doon ne kooku faatu ci ñooñu la bokk, xamul ko woon. Waaw, boobu xamu doon ne ci ñooñu la bokk. Waaw, waaye nag terewul nag bi mu ko liggéeyalee jural na ko at-tathiru ba mu dugg ci lislaam. Te la ko fa de, c'est-à-dire illa xasala lahu at-tathiru, wax la bu pare bu sotti ndare boog moo xam ci moom at-tathiru, te tathiru ñi ñëpp ñoo ko soxla. Waaw, ñi ñëpp ñoo ko soxla. Waaw, danaa baseero danaa xamal nag doomu ñaara bi moom ñëpp a xem. Bu xamee tathiru bi jullit bi xam rek mën naa dugg àjjana. Waaw, tathiir boobu nag ku ko amul, même boo nekkul loolu itam, tathiir boobu boo ko amul nag moom, te mooy lan? Mooy tathiir bi nga xam ne moom la Rasulullah def jullit yi ci lan? Wa yuallimuhum kitaab wa yuzakkihim wa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, wa yuzakkihim mooy wa yutahhiruhum, waaw, wa yuzakkihim. Ok, li nga wa yuallimuhumul kitaaba. Tathir boobu nag moom la man mën nañoo déggee ne moom la Baye Cheikh di wax, allahu aalam. Waaye tathir boobu moom dalil la ci li mu wax nii. Illa xasala lahu at-tathir yi ngeen war a bàyyi xel. Et puis amin pour que nag moom man ma liggéeyal fardul jaamia, wala ma liggéeyal xalifa, wala ma liggéeyal wasiraani, wala ma matul kunoos, kooku du condition ci ma xam ne ñan la, du condition ci ma xam ne al amin mii day ci Mafatihul Kunûz la bokk, ma liggéeyal ko wala nangam ma nangam door mu dama xamal njëriñ. Déedéet, man nga see bokk te du ma ko xam, ma rafetal nekkin ak yow, loolu nag bokk ci tathiir yi, loolu bokk ci tathiir yi. Waaw, loolu mooy mbir bi. Waaw right.
Ala kulli haal, li Baye wax ma neex naa xam, ndax bi mu ne illaa xasala lahu at-tathiiru rek, booba la kii ya comme istisna ñëw na. Booba la ñoo xam ne dëgg duxi duhun ne moom dafa wax ne safara la jëm mutlaqan, déedéet. Ilaa tathiir tey tathiir boobu mu wax, ku ko xamul itam, ah, moom li Yàlla xam doy na. Loolu ah, ku ko xamul da ku ko xamul doo bokk jullit yi. Waaw, ku ko xamul tathiir boobu, ku ko amul doo bokk jullit yi. Waaye kii ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kooku xasala lahu at-tathiru. Assalaamu ala man ittaba al-huda.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Modou Touré, maa ngi lay nuyu di la ziar, di rafet lu leeral yi am na solo trop. Ñi ngi lay ziar, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi lay ziar bu wér. Kàddu yi leer na. Kon day tegtale ne li muy wax naan wala du zina, kam ci jublu mooy wala du zina ba nga xam ne du ab jullit. Su ma déggee, ndax bu dee illaa xasala lahu tathir mooy bu nekkee jullit doy na ca, bu nekkee ab jullit rek tathir boobu am na, xukmuhu day nekk ka saa'ir al muminin. Kon mooy wala du zina bi muy wax mooy boo xam ne juddoowut ci ak ngëm, maanaam soit ay waajuram doonuñu ay jullit, wala maanaam mooy ki nga xam ne daal gëmagut islaam, wala du zina la waaye gëmagut islaam. Kon su ma la déggee dafa mel ni wax ji foofu nga ko xamle. Amma ñi li mu continuer nag lu dul mu defal xidma fardul jaamia wala mafatih yooyu yëpp, maanaam du ne yooyu charte yooyu kese la, waaye yooyu yu mën a nekk la ci foo xamante ne bi tathir mën na faa am. Te it newul ne leen a war a xam forcément, mën naa dox ba Yàlla dajale ko ak ñooñu, wala ñu bokk jataay, wala sax ñu bokk lekk te du ko yëg, ñooñu daal di koy defal loolu. Loolu lu ma mën a dégg la. Li nga wax ci audio yi yëpp laa dégg te lu ma d'accord la, waaye boo gisee wax ji xam nga ne boo ko yàggee di teewlu débat yi, wax yi bari na ci. Jaanib bii ngay waxee wuute na lool ak ñi ci groupe bi jaanib ba ñuy waxee, bal ñoom dañ ko andil ay adilla, andi seeni ayaat saxal ne moom safara la jëm. Voilà, te man loolu mooy sama iskaal. Moo tax ma yéen ne wax ji wallahi il faut ngeen xamlu ko, mu am fu mu jëm, mu jub xocc, mu jub xocc, ndax waxu gaay Yàlla yi moom maanaam parfois ñi ko mën a firi bariwul, te it parfois nga ñëw di ko jéem a leeral wax ca loo xam ne ñoom loolu nekku kon seen am jubluwaay, nekku kon keneen ñëw weddi ko nag, ñu ne ko ah dangaa dingat, fekk dinga tudde yow yaa ko fireenu du noonu. Am na ci benn groupe bu ñu doon waxtaane, beneen mbokk moom li mu wax dafa wax ne kii dañ koy xam la ci baatin, li muy wax ni waxu xaqiqa la, waxu sharia. Kooku noonu la gisee woon, waaye daal mi ngi noonu. En tout cas jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yow.
Mister Cheikh Al Amin, yow nag da ngay fàtte, yaakaar naa ne exception bi, waaw, yaakaar naa da nga koy fàtte de. Nga ne ñoom dañoo wax ne doomu njaal nga ne dañoo wax ne doomu njaal day dugg safara. Waxuñu loolu de, kenn waxul loolu. Ah, Baye de waxul loolu, moom waxul ne doomu njaal day dugg safara de. Kooku qadiyatun la muqayyada. Yow nag boo ko defee al itlaq du dox bi, maanaam moom daf ne doomu njaal laysa lahu illa naar illa ida xasala lahu atathir. Kon ke condition la. Kon léegi dem safaraan ñu ko tënk ci ñàkk a tathir bi moom. Tathir boobu nag li koy def daa bëri lool. Tathir boobu nag li koy def sànni tathir boobu nag li koy def sànni ko. Tathir boobu nag li koy def daa bëri lool. Tathir boobu nag li ko mën a def daa bëri. Tathir boobu nag li ko mën a def ak a bëri. Moom loolu wax de, xam nga tathir boobu la wax, loolu rek la wax moom. Tathir boobu nag mu tudd ci ay, waaye lam ci tudd noonu mooy baab min baabi zikri baadi afraad la am laa yufiidu at taxsiis bi mën a Bi maanaam ay mbir su fekkee dañoo bokk benn xatte, ñoo bokk xatte ba nga tudd ci kenn, firiwul ne moom kenn kese moom xatte ba, déedéet. Waaw, ndax jàng nañ ci Alxuraan ne wa annahu huwa rabbu shi'ri, Yàlla mooy borom shi'ri, ndax Yàlla shi'ri rek la moom, déedéet. Moom dul shi'ri itam, yeneen biddiw yi moo leen moom ak leneen lu biddiw yi, waaye bi ñu tuddee shi'ra kooku lu ñoo tuddee baabu zikru baadi afraadil aam laa yufiidu at taxsiis. Kon yi nga xam ne Baye Cheikh tudd na ko ci tarxiir bi, firiwul ne yooyu kese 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 mooy nekk tarxiir bi, déedéet. Waaw, waaye yooyu noonu mooy xam ne mooy nekk moo du ne moom kese mooy nekk tarxiir bi. Léegi yaa amin, maa ngi lay laaj loo wax nag ci li fuqaha yi wax, maanaam li fiqh wax ne kooku moom maa doomu naka su noonu moom mënut a jiite imam ratib, mënu koo nekk, mënul nekk mufti, mënul nekk xaakim, mënul nekk xaadi, ak lu mu mat ki sans condition, sans condition nag ñoom moom disqualifié nañ ko complètement moom, ndax lan kii. Waaw, léegi nag fa ne loo wax ci loolu, xam nga moom matul loolu, matul imam ratib. Waaw, yu bëree bëri bëri ci diina ji, maanaam sëriñ fuqahaa yi ñoom dañoo wax ne du ko mat, koo xam ne naka su dul noonu la, bi maanaam du mat, du man loolu, du mën a nekk Amir muminina, maanaam qaadi wala xaakim wala yu demee nangam ak nangam, wala mufti ak yu demee nangam ak nangam, du ko mën a nekk. All right, waaw, léegi fu ne kon loo wax ci loolu? Waaw, kon xam nga ne kon ndeketoo yi ala kulli xaal xam na exception ak ñeneen ñi, xam na wuute. Bàyyi Cheikh la xamal ne nag wuute googu mu xam ak ñeneen ñi nag te yow koo dugg xajana bu fekkee xam na at tathiir. Tathiir boobu nag moom moo yaatu nag lool, mubham la waaye dafa yaatu. Mu tudd ci nag exemple comme yi yim la wax noonu. Ñooñu nag pour nga xam leen du condition ci nga njëriñu ci ñoom, ki nga xam ñoom at tathiir du ci condition pour nga xam ne amin mii ci abdal yi la bokk wala ci nangam yi la bokk, déedéet, du ci condition de. Waaw, moom ñi nga gën a wax même bokk moom lekk sax kooku ci tathiir yi la bokk. Kon war ngaa xam ne kon tathiir bi simple na lool. Waaw, kon tathiir bi simple na trop. Waaw, moo tax nag kon bon li Baye Cheikh wax daal, waaye daal illa ay xasala lahu at-tathiiru, loolu moom bu ko waxee jeexal na tàkk. Léegi nag bu fekkee ne xam na ñoo xam ne ñoom dañ ne safara rek te indiwuñ ci benn condition, Baye Cheikh dina xamal ne ah un cas yi xam na condition nag. Condition bi mooy bu fekkee amul tathiir, tathiir bi nag mu yombal ko lool nag, bari ko lool, bokk na ci dugg gi muy dugg ci diine ji. Assalaamu ala man ittaba'a al-hudaa.
Naam sayyidi wa habibi Sëriñ Mo Touré, maa ngi leen nuyu di la ziar. Man kay soo xasee wax ne, suñ xasee wax ne bu tuddee baatu seede yi maanaam nekk na jullit, loolu doy na ci tathiir. Nga wax ne moom dafa tudd lenn rek ci li ko mën a defal tathiir, fala baas, ndax jàpp naa ne ab jullit sax bu juddoo ci ñaari waajuram, juddu ci sharia, dana war ci moom mu tudd ñaari baati seede yi walaw marra fi xayaatihi. Voilà, kon loolu la baas, amul amu ci benn jafe-jafe. Itlaaxu ne tamit dafay dem safara. Amaa li ngay wax ne li ci fuqaha yi wax ci ne mënul nekk xaakim, mënul jiite, mënul nekk imam ratib, ya naam, ñenn ci borom xam-xam yi dañ koo sib, dañoo sib mu jiite bu fekkee ne doomu njaaloo la boo xam ne dafa siiw, ñëpp xam ne kii doomu njaaloo la. Waaw, bu fa amee koo xamante ne bii moo ko gën a dégg diine, ah maanaam tey bu doon tànn ñaari nit, ñoom ñaar ñëpp xamal ne leen am nañ xam-xam, maanu dañ def nañ lépp, amuñu benn ayib, ñoo lañu tànn nekk imaam. Waaye kii ayibam mooy dafa nekk doomu njaaloo, ba loolu siiw nit ñi xamee ko, dañuy tànn ki nga xamante ne bi moo nekkul doomu njaaloo. Loolu lu maanaam lu mën a nekk la, lu ñëpp mën a d'accord la, ndax ki nga xam ne nekk na doomu njaaloo, ñëpp xam ne kii doomu njaaloo la, amul papa, kooku bu ñëwee bëgg a jiite nit ñi, ñi ko xam ñëpp man am na lu muy def ci seen xel, am na lu muy def ci seen xol ci julli bi. Même bu fekkee ne julli ga moom saxiixa, amul kenn koy wax ne julli bi dara nekk na ci, saxiixa la, waaye la muy def ci seen xol mi ngi mel ni tey bu ñu tànnoon benn imaam boo xam dañ ko mosaan a gis muy naan sàngara, Ñoo jiite nit ñi, la muy def ci seen xel di ko def ci seen xol. Am na sax ñoo xam ne mën nañoo bañ a ñëw ne duñu julli si. Loolaa tax ñu ne sib nañ ko, ndax ab imaam daa war a nekk ci ki ngi jàmm ne moo gën ci nit ñi. Jàng na ba pare, moo leen gën a rafet jikko, moo leen gën a maandu, mucc ci ayib yu baree baree bare ci zahir. Kooku la ñuy jàpp mu nekk ab imaam, ndax moo ne war a nekk royuwaay. Noonu la demee. Waaye bu jiitee julli nekk imaam ratib, salaatuhu saxiixa, loolu amul kenn ci borom xam-xam yi ko wax ne wérut. Bu fekkee ne fi mu nekk tamit moom doo nga fi mën a nekk xaakim, moo jàng ba am mustawa bi, day nekk xaakim. Waaw, comme ni nu sibe keneen ku am koo xam ne day def yenn maasi mu nekk imaam, noonu lañ sibe tamit koo xamante ne bii amul papa, xamuñu papaam, mu nekk imaam. Waaye du ne dañ ne bu jullee du wér wala naa, déedéet. Yaa ma gën a xam lool sax. Yeneen yéen koy waxal yëpp ay laaraaf lay dem ak nangam, yooyu yëpp nit ñee ko ci dolli rek. Waaye boo demee dëgg-dëgg ci fuqaha yi, ñi ci wax ci ne masalan du nekk imaam, karaha moo ci am, karaha kese. Waaye bu ko defee wér na, su fekkee ne moo fa sës ëpp fa xam-xam daf ko wér na, muskila amu ci. Li ci nekk rek mooy bu fekkee dafa siiw ba nit ñi xam ko, moo ki nga xam ne da nepp imaam la, parfois muy dem di naan fee sàngara, ñoom ñoo yem. Boo jiitee nit ñi, am na lu la nit ñi di xoole, wala nit ñi daal lañuy jàpp ne yow gënoo leen wala nangam sangam, dooyoo leen ci sa diine yu mel noonu. Waaye du ci yaani as-sixa ak adamu sixa, déedéet.
Alhamdulilah. Cheikh bi yaa Seydi Al Amin, ñu la nuyu baax a baax di ziare. Man xam naa léegi de nag, xam naa masala bi moom, xam naa léegi de moom daanaka nangam ak nangam. Waaw, li nga wax de, gis nga fu mu ne nii léegi yow position bi nga taxaw, est-ce que xam nga ne yow ak Baye Cheikh yéen a bokk position bi ngeen taxawee? Ndax bi maanaam waxu borom xam-xam yi, c'est-à-dire fi Maodo bi muy waxee dafa gën a yaatu ci man bi nga xam ne ci lay déggee, wala sama classe bi bëree bëri ci la ñuy déggee. Maodo bi Baye Cheikh di waxee moo gën a yaatu. Ok, xam nga moom dafa ne wala du zina fi naari, waaye nag illa ida xasala lahu atathiru. Waxut wala du zina boo xam ne jullit la, waxut boo xam ne xéeféer la. Léegi nag dama ne atathiru dañuy dellu xaat ci alquran al karim, sariya la ñuy questionné. Maa huwa atathiru? Kooku sariya la ñuy questionné. Lan mooy tathir? Mooy ko sariya mooy décidé, du man, du yow, du Baye Cheikh, du Masamba, du Mademba. Sariya mooy décidé. Léegi nag sariya fan la décidé? Léegi fan lañ ko fekk? Alquran. Ñu dem seeti alquran al karim yi nga xam ne fii la sama borom tudd at-tathir. Tathir boobu du baxe koo ci ñi Baye Cheikh tudd de, waaye ci Yàlla lay baxe koo. Waaye nag yooyu noonu buntu la ak sabab la ci nga xam tathiru min Allahi. Ñi jàng alquran al karim, innama yuridu llahu li yudiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Ndeke ko kon ndeke tooy bon tathir boobu Baye Cheikh di wax mooy at-taharatu min rijsi. Léegi nag maa huwa ar-rijsu? Ar-rijsu mooy al-kufru. Ar-rijsu kon ar-rijsu kon mooy al-kufru. Léegi nag at-taharatu min rijsi mooy lan? Mooy al iman. Waaw, léegi nag Baye Cheikh ne kon nag inna xanaa bu fekkee amul tathir min Allahi subhanahu wa taala, mu laabal ko ci lan? Ci rijsu, ci al kufru. Waaw, donc tathir, baatu tathir bi Baye Cheikh utilisé, c'est-à-dire dafa xam Baye Cheikh ci boppam daal ne dafa kàddum dafa yéeme. Di nga fa ne yéen baatu tathir boobu ma utilisé ci alquran nga koy fekk. Mooy lan? Moo lay xamal tathir boobu lan la. Mooy at-taharatu min rijsi. Maa huwa at-taharatu min rijsi? Huwa at-taharatu min al-kufri. Jàng nañ ci alquran al karim in comme ni ay bi ma jàng léegi rek, comme ahlu bayti. Sama borom nee na ma dama leen bëgg a seetal ci rijs, ci kufru. Innamaa yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa. Kon ñoom itam ñi nga xaajoo tathir bu baxee ko ci Yàlla. Saxaaba yi seenu mbaax ak seenu foor seen ci fa Yàlla, ñoom itam njëkkee ñu ngi xaajoo tathir ci lan? Kazalika ci lan? Su borom waxee na id yuxshikum nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i ma'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytan Wal yarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi laqdam. Ndeketoo ñoom tam ba léegi kon ñoom ñi ngi xaaj ñoom itam taxaara. Ndeketoo ñoom itam ñi ngi xaajoo tathiir. Tathiir boobu lu mu doon? Xanaa set Yàlla moo leen di setal tathiir gu baxee ko ci Yàlla, ndax tahara mooy firi laabal na. Kan moo laabal? Allahu. Tathiiran ak laabal. Kon illa isa lahu atathiiru mooy ndare bokk Yàlla moo ko laabal. Ci lan? Ci mu laabal ko ci lan? Ci ak kufru, ci ak ris. Ak ris boobu nag mooy al kufru. Kon fu ne nii xeen ki nga doomi naka sudul noonu boobu itam su xamee tathiir te mooy set ci ris, Yàlla setal ko ci al kufru. Ah, kon bu boobaa moom li bay kon bu boobaa moom kenn du ko boole ci waa safara yi. Ndax xam na tathiiru min rijsi, ak tahaaratu boobu rijsi lay xàndal, mooy taxaar rijsa qulubikum wala rijsa qulubihim la sama borom wax. Kon ndeke tooxi rijsu kooku tilimab xol la. Waaye bokk nag tahaaratul badaniya bi Papa doon wax. Tahaaratul badaniya kooku mooy kii, wala tahaaratul xalbiya kooku nag mooy alkufr. Ah, mooy rijsu bi mooy nga xam ki nga xam ne amul tahaara minallahi subhanahu tabaraka wa taala min rijsi. Kon moom tahaaratu min lam yutahhir min rijsi te mooy alkufru. Kon mooy ki nga xam ne kon kiyagul kufr. Léegi nag bu fekkee dañoo xatal kii bi kaddu gi, kaddu bay gi yemale ko ci biir diina ji, yaakaar ne jullit bi moom moo xaajo tathir. Mais déedéet, jullit nit ki moo xaajo tathir. Tathir bi mooy lan? Mooy sama borom setal ko ci ris te mooy alkufru, mu bokk ci moomin yi dugg si jullit yi. Kon fu mu ne nii yéen ba kii bisa kii Cheikh Al Amin, boo xoolaatee bu baax a baax a baax da nga xam ne boo yow ak Baye Cheikh yéen a bokk lu ngeen di wax. Ndax jël at tathiiru mu ngi baxee ko ci Yàlla, mooy sama borom setal la ci lan? Mel na riche kooku tathir boobu riche lay àndal, du mi na zunoo bi de, ak riche lay àndal. Waaw, riche boobu nag mooy al kufru. Léegi nag ñu dem xooli ko ci alxuraan karim. Nee naa la sharia mooy décidé. Alxuraan nag moom mooy riche boobu nag foo ko fekk rek kufru lay firi. Léegi nag taxaaratu min riche boobu mooy al iman. Waaw, léegi nag Baye Cheikh nag taxaaratu boobu la utilisé, taxaaratu min riche bi. Baye Cheikh ne la bu ko kii xaalis xam kon mën naa xam dafa xam ci salafu saalix, ci ulama yu njëkk yi ñu ne xam mën naa xam Yàlla rek xam, man xaw ma ci dara, xawma loolu la ñu wax xam ndax man ci masala bi ci Baye Cheikh laa ko jëkk jëkk gisee, ci laa ko déggee, xaw ma lu ci borom xam-xam yu wax. Waaye dama ne ba ma xoolee seexul kalaam bi dafa mel na dafa xam ñu ne comme ni ko même ñu ngi ko dégg sax ci vocal yi sax da nga xam ñoo xam ne ñoom loolu mooy seen pas-pas. Dafa am ñu ne xada xëy na laa wax de, xaw ma ne xam ne ñu ko wax wala am ñu ko wax, waaye dama ne mën naa xam dafa xam ñu ne doomi naka sul noonu safara lay jëm mut la xam. Bàyyi Seex ne ah déedéet nag, illa ida xasala lahu at-tathiru min Allahi. Waaw, ak laab ak set gu mu baxee ko ci Yàlla, boo ko xamee dootu dem safara. Tathiir boobu ci lan? Ci rijs. Maa huwa rijs? Huwa al kufr. Kon kay kon bu duggee bu bokkee ci ñu soo borom di wax naan ko laqad ba'asa Allahu laqad manna Allahu ala mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Ah, kooku ba ci bokkee du dem safara. Moo tax may la boo xoolaatee bi buy defee réfléchir attentivement, xoolee mawdu bi Baye Cheikh di wax, nga xam ne gën naa yaatu ñun suma classe bi ñoom biñ ko déggee. Kon boobaa léegi dafa mel ne kon yow mi nga xam ne yaa wax ne doomi naka su noonu bu nekkee jullit dem xajana, wala boog mën naa dugg xajana, wala boog nekk gi mu nekk doom naka su noonu kese du mënu ko yóbbu safara, ndax bu nekkee jullit di dem safara. Kon dafa mel ne yaag Baye Cheikh yi la bokk lu ngeen di wax. Seetaan ko bu baax a baax, yow boo xam naa boo ko xoolee da nga ko gis. Man daa suma gaa gi di gis, waaye boo ko réfléchir yow attentivement nga seetluwaat ko, da nga xam ne ndeketoo yow ak Baye Cheikh yéen a bokk li ngeen di wax. Waaw, Baye Cheikh bokkul ci ñëw wax ne doomu naka sul noonu safara la jëm mutlaqan, bokkul ci. Ndax lan li ko ci génnee mooy illa, mooy istisnaaw bi, illa iza xasala lahu at-tathiir. Tathiir boobu laa boobu alquran wax na ko, mooy lan? Mooy at-tahaaratu min rijsi. Maa huwa rijs? Alquran wax na ko, Mooy al kufru. Kon Baye Cheikh nee na kon doomi naka su noonu su muccee ci kufru dina dem àjjana. All right. Kalaman naxwa hada. Wasalaamu ala man ittaba'a huda. Ok, man xam naa daal li xew daal mooy ne masala bi moom masalatun xilaafiya la woon qadiman wa xadisan, salafan wa xalafan. Te it xam naa ne la yazaalu masalata ixtilaafin. Ok, xam naa kon Baye Cheikh bu fekkee wax na ko, dafa am ñum ci àndal, ñu maanaam ñum ci dëppool ca salafu saalix. Waaw, wa ala kulli xaalin moom waxul ne doomu naka sulu noonu safara la jëm, déedéet, waxul ko de. Ndax loolu ndax lan illa isa xasala ji atta loo attathiru ji moo tax ba bokk ci ñi wax ne moom safara la jëm. C'est-à-dire nag maa yatabaadar moom mën naa nekk ne dañu mën naa nekk ne Baye Cheikh nee na ku doomi naka sulu noonu safara la jëm. Bu loolu yatabaadaru ilal azhan. Waaye boo defee nag la daa taamuqi nazar, bu ñu defee réfléchir attentivement, calculer qadiya bi bu baax a baax, dañ gis ne comme li ma ko wax, wax naa ko, waxaat ko, qadiyatun da muqayyada. Donc nag xëydu bi il faut mu ñëw. Waaw, léegi nag kon fu ne boo comme li fi misaal fu ne, comme dégg naa ngay wax léegi point bu xam solo ne nit mën na wax ci kàddu loo xamante ni xeen wuute naag la kàddu gu wax. Misaalam loolu li sama borom nee na wa ma xalaqana samawati wal arda wa ma baynahuma, man de binduma asamaan ak suuf ak li ci seen diggante, waaye nag baatilan. All right, léegi comme li nga wax léegi rek, nit mën naa ñëw ne asamaan ak suuf, ñu ne ah, mu ne Yàlla bindul ko, ñu ne ah, mu ne déedéet, Yàlla moo Yàlla ko wax ci alxuraan karim, ñu ne ah, mu ne xaa jàngu leen wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma, yem foofu noonu. Fekk loolu fekk la wax Yàlla waxu ko, mais baat yi mu jàng soo demee ci alxuraan karim noonu nga ko fekkee tixiti sawa an bi sawa in, exactement noonu nga ko fekkee ci alxuraan karim. Et pourtant taxul nag la mu waxee moom la Yàlla wax, ndax lan kaddu gi dafa yeggu, dafa am, dafa nekk qadiyatu muqayyada, moom mu dindi xëylu bi. Wa ma xalaqana samawati wal arda wa ma baynahuma laibin, wala wa ma xalaqana samaa wal arda wa ma baynahuma laibin, wa ma xalaqana samawati wal arda wa ma baynahuma batilan. Ko mooy xëydu bi, laa'ibiin ji xëydu la, baatilan ji xëydu la. Léegi nag boo dindee xëydu bi la muy wax, ah, léegi wuute nag la Yàlla wax. Alright, comme ak itam xeemim tanzilu kitaab min al-aziz hakim maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma. Nga yem foofu rek, fu ne ki yem foofu nag kooku mën naa wax la Yàlla lu mu waxul, waaye nag illa bil xaq muy xëydu bi. Kon donc Yàlla waxul ne moom bindul asamaan ak suuf, waxu ko. All right, waaye nag dafa léeg-léeg bindu leen ci lu dul dëgg, maanaam ndare ci dëgg. Kon Baye Cheikh waxul ne doomu naka su noonu safara jëm, waaye waxu ko. Lu tax mooy illa ida xasala lahu at-tathir. Tathir boobu nag ku ko xamul nag, ku ko xamul lan la sariya di tuddee at-tathir? Ah, ku ko xamul loolu ci waaye Baye Cheikh moom waxul ne doomu naka su noonu safara la jëm, waxul loolu. Ndax lan xëddee bi muqayyad la moo tax. Mais nag il faut ñu réfléchir ko attentivement pour xam ne moom waxu ko. Déedéet. Donc nag fa nag ku ko indi woon te indiwul nag ki te indiwul xëydu bi, kon léegi boobaa léegi dana wax loo Baye Cheikh lu mu waxut. Wante nag ba léegi xëydu bi su fekkee mu ngi ci te considéré wuñ ko it, ba léegi dañ wax loo Baye Cheikh lu mu waxut. Xam nga bari na lool lu mu xam nag ci texte yi. Xam nga bu yonent bi ne salawaatullahi wa salaamu alayhi, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Léegi lu may firi mooy képp koo xam ne sos na ci suñu diina ji lu ci bokkul, fa huwa raddun. Léegi nag maa laysa minhu ji xëydu la. Léegi nag da nga gis ne jullit yi nga xam ne dañuy jox gannaaw sufiyanke yi, ñoom xëydu boobu dañ ko xasaf, dañ ko annulé, considéré wuñ ko, dañ ko prendre en considération. Ñu ne ko lépp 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 lu nu sos ci diina ji rek mardud foo war a dun.
Ñu ne yonent bi moo ko wax, ah, ñu ngi wax la yonent bi lu mu waxut. Yonent bi dafa wax ne lépp lu sos ci diine ji te bokkul ci loola xëydu la, waa kan foo ma doon foo war a dun. Loolu nag xam nga an naqidu min lawazim al qadaya, phrase boo gis dafay am ay contraire, par il faut mu am contraire. Léegi kon li nga xàtte ci phrase bi ci mantuq, ci mantuq bi, contraire ba moom la ñoo xàtte ci mafhum bi, ci qadaya, ci lan, ci mafhumul muxaalafa. Kon donc bu yonent bi ne salawaatullahi wa salaamu alayhi man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun, kooku mantuq la. Mafhum bi mooy mafhum muxaalafa bi mooy man ahdasa fi amrina haza maa huwa minhu fa huwa maqbulun. Kon bu la neexee nga ne yonent bi nee na, ñu ne ah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ah, nee na man ahdasa fi amrina haza maa huwa minhu fa huwa maqbulun. Kum neex nga ne yonent bi nee na, ñu ne ah, ñu ne man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun. Ñu ne ah, ñu ne bii da ko wax ci mantuq bi lee mu wax ko ci mafhum, ndax qadiya phrase boo gis dafa am contraire. Kon phrase bi kon contraire ba mooy lañ ciy déggee mooy ndeke ku sos loo xam ne ci diina ji la bokk, ah loolu dañ koy nangu. Waaye mafhum boobu rasulullah sallallahu wa sallam alayhi foofu la ko sax def muy mantuq, mooy man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama ak adallu ala alxayri ka failihi ila axir ayati. Kon mafhumu muxaalafa booba yonent bi andi na ko sax ci mantuq faf. Donc nag fu ne nii nag tey man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun, da nga gis ne jullit yu bari tey ñi nga xamante ni almutaaxiroona xissan wa maanan yi almutasaddidoona yi, da nga gis ne ñoom hadis boobu buñ ko utiliser dañuy annuler xaydu bi, istisna bi dañ koy annuler, duñ ko considérer, dañ koy def itlaq. Te nag muqayyad la, waaw, du mutlaq, muqayyad la, qadiyatun la muqayyada, du qadiyatun mutlaqa. Donc nag ko def muy qadiyatun mutlaqa, kooku mu ngi sosal yonent bi ci penc bi di ko wax la lu mu waxut, ndax qadiyatun muqayyada la, waaw, ndax qadiyatun sadiqatu muqayyada boo dindee xëydu bi rek dafay doy war. Ah, loolu moo ci nekk. Kon donc Baye Cheikh waxul ne dooma nekk su loolu noonu safara la jëm, waxu loolu. Ndax lan? Istisnaa bi moo tax, mooy lan xëydu bi ñu ko tënkee moo tax waxul loolu. Illa ida xasala lahu atathiru. Léegi nag maa huwa atathiru shar'an? Assalaamu ala man ittaba.